Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokk internet yi, di amaat mbégte ak kontaante di leen dalal seen chaîne YouTube DKR 221, comme ni ñu koy faralee di waxtaanee wala nu ñu leen koy indilee saa su nekk, mbokk internet yi, chaque semaine. Tey jii nag dañuy waxtaanee li nga xamante ni moo xewoon foofu palais de justice bu Ndakaaru. Gis nañ ni nag alxames bii di paas bii ñu génn, ki nga xamante ni mooy doyen des juges dafa convoqué woon kii di Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauty ak kooku di Adji Sarr ngir dégg leen. Waaye nag seen audience ba mu jeexee, dañoo gis benn vidéo boo xamante ni jamono ji mu ngi daw si réseaux sociaux yi, muy vidéo kii di Maham Diallo di doyen des juges, moom rek di def audience wala sax di auditionné ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady Ndiaye. Vidéo boobu jamono ji mu ngi daw si réseaux sociaux yi. Li ko waral nag dinañ ko waxtaanee ak Serigne Abdou Khafor boo xamante ni kenn du leen ko présenté. Bu ñu fa jógee, dinañ wax li nga xamante ni mooy fal yi ñuy fal ñii di ay activistes, ku si mel ni Guy Marius Sagna ak ki nga li nga xam vidéo bii tamit di circuler, muy vidéo Ousmane Noël Dieng. Vidéo lomotif rek lañ koy mën a woowee, waaye nag dañ ko waxtaanee ak ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Khafor. Serigne Abdou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Demba, di la dellu nuyu baax a baax, di muslu ci la hawla wala quwwata illa billah alil azim. Alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki internet yi, mbokki ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci DKR 221, di ñëwaat nañ seen beneen numéro boo xamante ni ci wàllu actualité lay dugg, di wax ci lépp loo xam ne ci mbirum li xew ci réew mi la. Di ñaan ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy bàyyi xel saa su nekk rek, di leen jaajëfal baax a baax. Jërëjëf sëñ Demba.
Alors Serigne Abdou Khafor, dañuy wax comme ni nga ko waxee rek, mbirum actualité ak li nga xamante ni mooy audience bu Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Vidéo bi gars yi di gis ci réseaux sociaux yi, ki nga xamante ni mooy doyen des juges di auditionné Ndeye Khady Ndiaye, jamono ji mu génn, xel yëpp dem nañ ci ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, moom moo ko filmé tasaare ko. Ba nga gisee vidéo boobu, oustaz, sa xel si lan la njëkk a dem?
Waaw sëñ Demba, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin rek. Xam nga wolof danaan sàcc ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee moo jafe. Xam nga damay wax saa su nekk rek, mbiri Sonko, heure bu ci gaañu duggee, moo xam procès ñi ci laale wala ñi nga xam ne ñi ngi leen ci tuumaal ne laale nañ ci, heure bu mbir xewee rek, moo xam procès rek, amaana Yàlla dina am lu muy leeral saa su nekk. Damay wax saa su nekk nag nañuy bañee di taxawee palaasu Yàlla, parce que moom mooy faalu lima yurid, te moom mooy def li ko neex. Damay wax saa su nekk rek ma ni diggante Ndeye Khady Ndiaye, Adji Raby Sarr ak la xew ca biir tribunal ba bu vidéo fuite génn, yaakaar naa ni du fuite. Parce que li tax du fuite muy firnde rek, da ngay andiwaat firnde ci audio yi nga xam ne moo fuite. Parce que loo jëlee fii rek da nga koy jël remplacer fii. Xam nga dañu wax ne ci mbirum Mamour Diallo ay audio fuite na, ñu naan waa nekkul lu authentique ak yu demee noonu, fekk ne ñin ñi duñu ay dof. Gis nga Adji Sarr, boo ko nee jàkk xamam ak kanam, ngay xam ne fitu kese la. Parce que ku osé dem ba biir tribunal di vidéo, di snap ba pare envoyé ko, maanaam loolu délit mënu koo weesu.
Mais est-ce que moom la? Parce que jamono ji ba léegi kenn xamul kan moo génnee vidéo boobu. Mais ñi xel dafa dem ci Adji Sarr rek.
Ma ne tribunal bi bu ñuy convoqué, am na lu bari loo xam ne boo fa yeggee téléphone dootul dugg. Te boo fa duggee tamit appel duñ la ko autorisé pour nga wuyu ko. Texte message texte la ñuy awa. Waaye li gën a yéeme muy lu toll ni vidéo, yow ak Ndeye Khady Ndiaye ak juge bi yéen a fa nekk. Xanaa doone juge bi moom moo vidéo de.
Ah non, juge moom mënul vidéo, parce que moom dañ koo vidéo ak moom.
Mu ngi noonu. Kon kay ku war kenn moo fa war a vidéo rek muy moom. Man duma ko teggi parce que déggoo ma ne la Adji Sarr, nañu bañ a gañ gaay naan innocent la. Du innocent. Innocent bu xam fi muy génnee ak li muy tontu ak li muy wax, maanaam nekkatoo innocent. Te lii ku ko am, ku ko def rek nga xam ne yow sa fit dépassé na leen li. Lu toll ni kër goo xamante ne fa la ñu dugg, ngay nekk fa di ne dañ lay dañuy àtte, waxtaan ak say avocat pour délibérer. Yow nga jël fitu yor, yow doo nga fa yor téléphone. Parce que man gis naa vidéo boo xam ne bi mu ñëwee moom ak Gabriel boobu ci biir, avant ñuy dugg ci bureau bi, ñi ngi photo, ñi ngi snap, ñi ngi vidéo. Xam nga di wax wax yoo xamante ne bii Gabriel moom di du wax wax joo xam ne ku ci wenn wu ci dal dootoo dem. Te moom na xam ne moom ci boppam na xam boppam bu baax a baax, parce que nekk na jigéen boo xamante ne bi moom kàcc na ñaari yoon.
Kan? Gabriel men.
Gabriel kàcc na ñaari yoon, parce que ñi ngi am benn vidéo buñ koy interview, ñu koy làkk ci alpulaar, ñu naan ko ndax Adji Sarr xam na sa kër, mu ne xamu ko. Biñ ko invité 2STV, nee na Adji Sarr da daan ñëw këram, comme ça veut dire que fen na ñaari yoon.
Am na contradiction ci ay
Yaa ngi may dégg. Kon tey ji nañu am yu bari yoo xam ne nañu respecté sénégalais yi. Respecté sénégalais yi nag, maanaam li may wax saa su nekk, mu ñu respecté Sénégal te respecté wuñ ñi nga xam ne ñooy justice bi. Waaye nag lu toll ni vidéo bu fuite, ñetti nit ak Yàlla nekk fa. Xanaa doo ko jiiñ Ndeye Khady Ndiaye, te dégg naa Ndeye Khady Ndiaye il fallait que dafay porter na plainte.
Waaw, avocat mi porte nañ plainte ci vidéo.
Avocat yi porté nañ plainte, comme ça veut dire que vidéo bi jógewul ci moom. La ca Adji Sarr jublu ne vidéo bi dañ ko nañ ko vidéo am envoyé ko, ndax dañ ko digal. Parce que Adji Sarr en troisième ci ay jigéen ña ma gis keroog ñu taxaw ci tribunal, nooñu kenn nawloowu leen Sénégal.
Ñoom Gabriel Kane la.
Ñoom Gabriel, parce que Gabriel moom dafa nekk xar, boo xoolee xar kanama rek nga xam ne kii nitu fitna la. Te benn yaruñ ko ci kàddu yi muy wax, parce que am na ci yu bari yoo xamante même bu fekkente ne bii da ngaa dem ci tribunal, même bu fekkee ne da ngay wax sax di défendre sa mbokk. Waaye di teg di wax kàddu yoo xamante ne bii ku la ci fekk, te aussi moom li muy wax di moom dafa bëri. Li muy wax di moom dafa bëri, te benn boo xee ne moom ci boppam jàng na, wala moom ci boppam Adji Sarr nee na rakku yaayam la ak yu kenn xamul, c'est faux. Parce que bi au début moom ci boppam dugalut woon loxoom ci mbirum Adji Sarr. Parce que le fait que ñu interroger ko, mu ne moom ci boppam Adji Sarr mosut a ñëw, xamul këram ak yi loolu, moom ñu ngi koy laaj ci wàllu pulaar. Tey mu taxawaat daan ne Adji Sarr day ñëw këram comme ni mu ko neexee. Kon y a quelque chose ba tax ne vidéo bi nga xam ne moo génn, kenn génnu ko ku jur Adji Sarr. Parce que xanaa ni doone waa tribunal bi dañoo teg ay caméra cachée yoo xamante ne bi dañoo vidéo pare daay ko envoyé Adji Sarr.
Léegi oustaz, est-ce que jarul jamono ji ñu seetal dossier bi? Parce que boo xoolee kii di Adji Sarr génnoon na fi ay jamono di def benn interview ak ci benn télé privé bu nekk fii Sénégal, mu ne dañ ko créer ay tante yi fictif, maanaam moom tant yaayam benn xawma ñaari doom yu góor, ñaari kii rek la am, ñaari rakk yu góor. Fan yi gis nañ seen audience bi passé, benn femme génn ne Adji Sarr, yaayu Adji Sarr ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Wax yooyu dañuy gis ay contradiction, maanaam bu ñu waxee lii rek automatiquement kenn ki day génn démentir moroomam. Est-ce que jarul, est-ce que jotul aussi lii di justice bi mu leer benn yoon?
Xam nga Demba, dañu nekk dëkk boo xam ne lu sotti rek am boroom. Te gis nga Adji Sarr moom moo gën a xam boppam. Te aussi nee naa la bu defu ndànk dëgg, moom ci boppam gute gi mu dugg pour mu génn ci problème lay doon. Parce que li tax problème lay doon, bari na loo xamante ni bi mu ngi commencé feeñ, yoo xamante ni bi arrangé wul nguur, arrangé wul waa kër Mamour Diallo. Te aussi am nañ ci audio boo xamante ni bi yaakaar naa dégg nañ ko ci kàddu Mamour Diallo. Nee na man su ma naree, man taluma leen, bu ma naree sacrifier man damaa feebar. Damay wax lépp. Kon léegi loolu bu fekkente ne bi mi ngi commencé am rek, yaa quelque chose. Adji Sarr nag nee naa la ci jamono bii nga xamante ni diggante daaw ak ren ci la bëri bàjjan, ci la bëri yaay, ci la bëri rakk yu jigéen, ci la bëri càmmeñ yu góor. Diggante daaw ak ren. Diggante mars, février wu daaw ak ba ci avril. Koo diir bu dee góor la nekk ci nguur, mu ne la Adji Sall, Adji Sarr suma sœur la ak yu demee noonu. Waaye nag sœur moom amaana da nga koy xoolee bëtu sœur. Bu fekkee ne doom la tam nga xoolee ko bëtu doom, waaye doo ko xelal leneen lu dul sœur wala yu demee noonu. Parce que cadre bi dafa nekk loo xam ne dafa louche, parce que ku ci nekk say camp yaa ngi fexe arrangé wu nu la noo amee dëgg ci kaw yoon. Waaye nag mbir mi niñ ko yombalee woon nekk lu yomb de. Te aussi tamit li nga wax léegi ne bu fekkee ne dañoo wax ni pour ñu daal di fexe xool ni ñu tegee dossier bi ci suuf. Dossier bi biñ ko waree teg ci suuf dafa yàgg.
Dossier bii nii.
Dossier Adji Sarr Sonko, biñ ko waree teg ci suuf yàgg na.
Lan la dafay indi fitna si réew bi wala moo tax ñu bëgg koo teg si suuf?
Waaw, xam nga ba mu amee, ba mu andee fitna yàgg na. Parce que damay wax saa su nekk rek dañoo am loo xamante ni bi Sénégal la nekk, muy kilifa diine yi dañ fi ñaan te ñoom ñoo njëkk di daw fitna saa su nekk. Lépp lu kilifa diine yi di xam rek ñu ngi koy ñaan pour fitna bañ a am Sénégal. Te aussi comme tamit li ñuy wax rek, li ñuy aay di jàng rek, Yàlla rëbb na ko yee fitna. Wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaasa wa'lamu anna Allaha sari'ul iqaab. Léegi nag ki nga xam ne moom moo yee fitna te aussi tamit moom moo jiite sénégalais yëpp, moom ba mu ca waree àddu jàpp dossier bi, comme que moom moo ne am na dossier yoo xam ne bu neree taal réew mi da ci teg tànkam. Pourtant dossier bi taal na réew mi.
Waaw.
Ba dem at tegu ci tànkam. Kon bu ñu ñëwee ba léegi fi mu nekk, nga xamante ne bi ñi ngi nekk ci maanaam temps addition. Buñ paree dañuy dem poro, ku ne xam foo féete. Pour man teg dossier bi dañ ko dépassé.
Léegi oustaz, si affaire publication photo kii vidéo yi sax la ñuy wax, gis nañ ni loolu ça devient récurrent maintenant, li nga xamante ni mooy di def ay vidéo après di ko jàllale si réseaux sociaux yi. Gis nañ ni kaaw ki nga xamante ni mooy Ousmane Noël Dieng, moom gis nañu ay vidéo jamono ji, naam sax circulé gul si réseaux sociaux yi, mais nga ñi ñaa ngi koy waxtaanee, nee nañ mu ngi daw via WhatsApp wala Facebook. Phénomène bu mel noonu mu commencé bëri fii Sénégal, noo ko gisee?
Waaw, xam nga li ñu suñu maam yi di jàngal rek, maanaam dëkk boo nekk rek, chaque jour ñuy wuññi sutura doomu aadama yi, wala ñuy xaawi seeni ayib. Tey tamit Yàlla nee na képp ku suturaal doomu aadama, ëllëg yowmal xiyaam danaa la suturaal. Waaye nag daf ci am lu bari loo xamante ni bi parfois nit ki ni la uude gisalee rek noonu la lay ëwalee. Donte Ousmane Noël yaakaar naa ni dama koy gis nii ci télé yi. Tey tamit maa ngi dégg lu baree bari nee na mi ngi koy def, waaye nag bari na loo xamante ne bii ngistal la. Dama koy wax, damay wax saa su nekk, Yàlla dafay wax ne ëpp lépp looy dimbale doomu aadama pour nga am cay tuwaay tuyaaba wala nga am ca yool ba nga soxla, nekkul ne da nga ko ne daj ci internet bi wala ngay may nit di ko vidéo, loolu ngistal la. Ousmane Noël nag aussi dafa am fu mu jógee, am fu mu dal. Léegi nag fi mu jógee ndax lan la, nee nañ da daan fecckat la woon. Loolu question la boo xamante ni bi nit ñi, te aussi tamit am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi moom ci boppam toog na dëggal ko. Waaye nag Yàlla bu fekkee ne daf laa génnee ci naaj wi, dugal la ci ker gi, ker gi bu la ci dugalee, maanaam yow yaay xool sa passé ak li nga subir ak li nga coono bi nga am, nga xool yow sa bopp naka la lan la la Yàlla deseel. Yow yaa deseel Yàlla lu dul jaamu ko ci anam bi moo tax. Te nag jaamu bi mu koy jaamu am na loo xamante ni defaloo ko Yàlla suñu borom, sa bopp nga koy defal. C'est intérêt personnel la. Waaye tey jii nee naa la fàttalikul daaw moo fi njëkkoon taxaw di wax Ousmane Sonko naka su dul noonu. Nee naa Moom Ousmane Noël.
Moom Ousmane Noël.
Nee naa la bul bi day tourner. Dama la wax ma ne la kaawu ñi fi taxaw wax Ousmane Sonko yépp, boo xëyee suba da ngay toog 6 mois wala 4 mois wala at, seen mbir ne weng ci marché bi. Kon nañuy bañ a tuumaal nit loo xamante ne bii amul. Waaye ci kaw cadre vidéo yi, ànd la boo xamante ne bu ñàkk a sincère, ànd boo xam ne intérêt moo ko lal. Li tax intérêt moo ko lal, bari nag vidéo boo xamante ne bi fuite ne koo xam ne moo doon liggéey ak moom moo ko génnee. Bi mu ko Mooy Babacar Sow.
Mooy Babacar Sow.
Bi mu paree daal di koy envoyé ko Diène Farba, envoyé ko soxnaam. Kon ki ko xamul munu ko envoyé loolu. Te aussi nañu bàyyi xel mu ñu bañ a focaliser wu ci vidéo yi, waaye lii xew ci biir bureau yi, lii fay ci biir ñi nga xamante ne bi ñoo yor nguur gi. Wallahi vidéo bu ci génn rek boobu la cee gën a ndaw.
Si vidéo boobu sax, moom Babacar Sow bi nga xamante ne moo nekkoon li nga xamante ne mooy chargé comme bu Ousmane Noël Dieng, parce que nee na Ousmane Noël moom dafay def li nga xamante ni mooy promotion canapé. Maanaam day jël benn xale bu jigéen ne ko kaay ma def la lii ba pare soog laa employé. Léegi kooku moom Babacar Sow boobu xaritam la woon, da ko ne mu bàyyi yi muy def. Après si la Noël bañ, moo tax mu jël vidéo bi envoyé ki nga xamante ni mooy Diène Farba ak soxnaam, rien que bàyyi pour kii nga xamante ni mooy Noël bàyyi lu muy def.
Xam nga promotion canapé moom dafay doog a feeñ rek, waaye yàgg na fi. Fii bari na ligne yoo xamante ni bi, société yoo xamante ni bii. Nee naa la jigéen ñi nga fay gis amuñu diplôme, amuñu compétence.
C'est vrai.
Da ngay dem rek, maanaam gars yi saax saaxee la daal lay bindal benn contrat boo xamante ni bi 6 mois lay doon, nga ñu ne la dañ koy renouveler. Bala nga ko renouveler nag yow maanaam sa gat dana ci dagg. Maanaam parfois sénégalais ñun suñu aada. Maanaam donte am na ci ñoo xam ne gëm nañ ko, dañ lay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne aada bu rafet mën na ànd ak diine. Waaye peut-être yi bari na ci yenn aada yoo xamante ne bii musiba naaru laay la ci Sénégal, parce que Sénégal moo tax li nga fiy dégg nga ko fi dégg rek. Da nga ci gis koo xamante ne bi day jàng ba am diplôme. Yaakaar naa suñu vidéo bi passé même chose la ñuy ñëwaat ci côté bii. Parce que ñaata nit nga fi gis ñoo xam ne ñi ngi jaay café Touba, toog ci seeni diplôme. Gis jigéen joo xamante ni bii danaa maanaam day mel na ko neex, taaram moom moo ko Maanaam taaram moo ko jox liggéey.
Charmante kay.
Tey jii boo fa demoon déposer ak foo mën di nekk, organe bu mën di nekk Sénégal fii, soo demoon yow déposer fa pour Reporter wala pour journalisme, yow da ngay xaar. Bis boo jonganteeg jigéen ñi nag, loolu la ñuy njëkk a jox, donte jigéen la suñu borom favoriser, parce que ñoom la bind ci sóoratu Nisaa yi di leen ci bàkk. Waaye nag jigéen ñi leen alquran di bàkkee, nañu xam seen bopp. Bari na ci seen jigéen ñoo xamante ni perte nañ seeni valeur. Ñee naa la nag fii jamono jii, ku fi takk jigéen da nga koy takk rek te Yàlla rek a tax rek, ngir jaamu Yàlla, waaye bul xalaat ci moom am ndaw. Parce que dinaa léegi ñaar, muy ministre, muy chargé de communication, ku muy kum ci mën a doon, boo demee seen bureau yi ay lala nga fa. Appartement yi ci dëkk bi ñoom ñoo koy jël. Léegi nag am na loo xamante ne bii, parce que li gën a métti muy bokkaale, te mu xam li ngay bokkaale xam nga ko ba pare, yow nga mel ni li ngay nekk moom diine da koo d'accord. Ñaareel bi nag, parfois seen alal yi lañ leen di noot, parce que chaque jour bu fekkente da ngay dimbali nit, tey ji da ngay gis ni da ngay dem ci nit wax ko sa soxla, mu war laa dimbali, daf lay chantage. Ba ci weeru koor wi nga xamante ne bi yaa ngi ci nekk, nga xam ne weeru yërmande la, nit ñaa ngi ciy joxe café, nit ñaa ngi dajale 10 dërëm ak 3 dërëm di ko dimbalee doomi aadama yi. Bari na ci ñoo xam ne dañ koy def pour ngistalu, bari na ci ñoo xamante ne buñ ko def te Yàlla tax. Te tamit neen ne wax ne la bari na loo xamante ne bi boo ko dee def, Yàlla dina la jëm. Kallazina yunfiquuna maalahum riaya naas, moom la wax. Bari na ci loo xamante ne booy dimbali doomu aadama, kallazina, comme ñaa nga xam ne yunfiquuna, way dimbali ko doon maalan seen alal ya, riaya naas, ngir ngistalu doomu aadama yi. Am na ñoo xamante ne bii boo leen fekkee ci pénc, ñaan leen 1 million, dañ la koy jox.
Gistal la.
Mooy li ma lay wax léegi, te Yàlla bëggul loolu. Bari na ci ñoo xam ne boo leen fekkee ci seen biir néeg yi, seen biir saal yi, ne leen dama am ordonnance su 100 000 francs, dañ lay wax ne la bàyyi ba suba, wala ñu ne la dara nekk fi. Te buñ xëyee suba dem njaalo ji ci. Moo tax ma ne la bari na ñoo xamante ne bi ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina leen lakk ngir niñ daan toroxalee doomu aadama yi. Waaye dama lay wax ne la promotion canapé, muy Ousmane Noël muy keneen ak keneen ñu ci nag, parce que daf ci am ñoo xamante ni lobby la ñuy wut nag, benn genre groupe la ñuy wut rek, dañ lay paasante. Parce que Sénégal bari na koo xamante ni bi takk na jigéen, la tax mu takk jigéen muy fexe na koo sàkku ci alalam ba sonn, munu koo am, lam ca dépensé mu bañ a ñàkk, mu mujje ko takk ko. Bi mu ko takkee nag, amaana tey ji mu ne comme kii suuf naa ko takk, lu ma neex laa ko mu def, Yàlla def ci su sëy ba barke. Moo tax bari na loo xamante ne bii boo cay dugg rek ñaan ca ndimbalul suñu borom. Waaye gis nga tey ji muy Ousmane Noël, muy kum ci mën a doon, ñoom ñépp ci loolu la ñu ne. Dama laa wax fii ma ne la appartement yi ñu fi dégg yépp, borom doole yi ñoo ko jëlal jigéen ñi. Te nag jigéen ñi ñoo war a yeewu ak seeni waajur yi, parce que bari na ci jigéen joo xamante ni bi 11 heures la yeewu, bu xëyee suba solo mel na ko neex ne la maa ngi xëy, musulaa wax ne la fii laay liggéey. 20 heures lay wàcc, bu ñëwee jox yaayam 100 000 wala 200 000. Waaye Ousmane Noël na wax xam ne donte Saalum la dëkk, Saalum Saalum dafa am luñ ko xamee, dafa am luñ ko xamee, dimbali nit ñi te Yàlla tax, te bañ koo di ngistalu. Bari na loo xamante ni bii di fay nit ñi ñu lay tudd ci télé amul njëriñ, na la Yàlla xam. Gànta nag yaa defoo vidéo yi génn, wallahu ahlam. Waaye nag na nga xam ni fii moom lu fi nit di nëbbu, bis dina ñëw mu feeñ.
Léegi si vidéo yi dañ see tuumaal ki nga xamante ni mooy Pape Alé. Pape Alé di ab journaliste, nee nañ kii di Babacar Sow da ko envoyé lii di vidéo Ousmane Noël Dieng.
Pape Alé Niang men.
Pape Alé Niang.
Ndax sëñ bi loolu man gëwuma ko de. Man moom am naa ci sama droit, parce que li tax ma wax ko man la engagé.
Gëmoo ko? Lu tax nga ni gëmoo?
Waaw, xam nga maanaam boo xoolee vidéo bi ñu wax ni moom la ñu toppee ci Ousmane Noël.
Ousmane Noël.
Maanaam Pape Alé nekkul ci côté boobu. Pape Alé journaliste la boo xamante ni mi ngi nekk ci wàllu politique bi ak ñi nga xam ne dañ leen di néewal doole, mu leen di défendre. Boo xoolee ay weer ci ginnaaw, Ousmane Tounkara bi nekk en États-Unis, yaakaar naa demoon na fa ci andi ji yenn preuve yoo xamante ni bu du woon moom konoon tey ñiñ def Assane Diop lañ koy mujj def. Moo tax ma ni la man de aw ma ngëm-ngëm ni Pape Alé Niang am na jot googu. Mun nañ ko ci dugal nag parce que lépp ci politique la. Parce que Pape Alé ci boppam tamit, bu fekkoonte ni bi nguur am nañ beneen preuve boo xam ne dañ koy denn ci ruq bi, kenn waxatu ko.
Li nga xamante ni mooy kaw Ousmane Noël, buñ fa génnee dañuy waxtaane li lëmbi réew mi jamono ji.
Mooy affaire gisaane yi. Jamono ji gis nañu koo dem mu ne la sëriñ la te du sëriñ, wala di def ay yoo xamante ni da ngay rey wala dee. Yow bu fekkee am nga loo may Sénégalais yi si affaire fajum olof.
Waaw, xam nga loolu moom yaakaar naa ni du nekk, nekkul ne ci Sénégal dong la. Liggéey boo mën a gis rek am na ci ñoo xamante ne bii amuñ ci compétence. Yaakaar naa ni ñu waxtaane li day dugg foofu rek, waaye nag lii nga xam ne moom la ñu waxtaan dafa xaw a sensible. Parce que li tax mu sensible muy Yàlla dafa bind doomu aadama ak ay ayibam. Bind doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, ne ko yéenay samay xalifa ci kaw suuf, inni jaa'ilun fil ardi xalifatan la ko wax. Kon doomu aadama boobu bu amee yëg-yëg ci Yàlla, wala Yàlla bind bi mu ko bind wàcce ko def ko mu mokkal alquran wala mu jàng yenn téere kéem xam-xamam ni mu toll. Kon war na taxawaay beneen taxawaay boo xamante ni bii bokkul ak bi nga xam ne moom la taxawee. Damay wax saa su ne nag ma ne tariyaax yi man tariyaax laa leen, parce que loo tari loo doonu taalibe mënoo doon sëriñam. Te Sénégal fi mu nekk nii bi fi sijaada yi bëree ba léegi, der yi bari fi, kurus yi bari fi, mbaxana yi comme ça bos bari fi, la sëriñ si bari. Damay poser question ma ne lu tax ñun Sénégal ba ci réewu Afrique yi sax soo waxee ñu ne la Sénégal ñoo ëpp ay sëriñ. Te aussi chaque jour ñun problème yi day gën a bari. Te ba léegi problème pour ñu résoudre problème la. Ci lan la? Ci doomu aadama bi yow la ci Yàlla, ci nit ki la d'abord. Damay wax man la ñaan Yàlla bala nga ci dugg faw nga xam ko. Ni nga koy xamee nag du cadre seet, parce que Sénégal dëkk bi yëpp fi mu nekk nii dañoo concentré ci mbirum seet. Waaye mbirum seet lenn la, buntu la rek ci mbirum ñaan Yàlla. Maanaam seet ci ngay toog bindu turu nit ki, xam turam. Boo bindee turam ba pare maanaam xam tabiaam fi mu taxawee ak lu baree bari ci moom. Maanaam doomu aadama chaque jour durant 24 heures vidéo am day tourné. Ci diiru bi 24 heures nag lépp loo bëgg mën nga ko liggéey ci moom, loo xamante ni bi lu nekk la ci moom ci tawat wala loo xam ne ci wàllu ubbeeku la, mën nga dugg ci moom dagg ci xawaatim wala nga jàng ay alquran wala yu demee noonu. Waaye nag li nga wax léegi ci wàllu mbirum faj, dañu nekk ci weeru koor boo xam ne dama koy wax saa su nekk, weeru koor la boo xamante ne bii Yàlla boo xasee ba woor weeru koor rek dana la seggal deret ji nga xamante ne bii mooy deret ji baax ji amul feebar, deret ji nga xamante ne bii feebar na mu génn ko ci biir. Waaye nag tawat yi nga xamante ne bii mooy am, bari na ñoo xam ne ñu ngi jàmbat jabet wala yu demee noonu. Waaye buñ paree dinaa leen ñëw tey ji dinaa maye jigéen ñi nga xamante ne bi ñooy xaw di soxlawoo loolu. Ci wàllu ñi nga xam ne pour ñu lekk digérer yu demee noonu. Ñi naan la jabet la wala yu demee noonu, nee naa la jabet képp koo xamante ne bi am nga ko ci na ngay faral di utiliser xottu biteel, garabu xotti biteel. Waaye nag soo ko utilisé pare da nga koy xooj, boo ko xoojee da nga ciy bind baat bu ci ñetti lilaay fi xorosi ngay bind nga xooj ko ak moom mu nekk sa ndox nga di ko naan. Bu fekkente ne tension la, même chose la, am na ci neneen noo koy jël parce que tension bi dafa am yenn façon yoo xamante ni ñi koy ñaan AVC la. Fekk ne AVC maanaam loolu mbirum jinne da ciy dugg, parce que bu la jàppee faw mu paralyser la, faw mu nelaw loola, nelaw yoo xam ne dina xaw a diira torop. Waaye lu mu ci mën a doon tamit nañuy bàyyi xeloo nga xam ne képp koo xam ne yor nga tension nay faral di utiliser sexew. Sexew na koy faral bu fekkente ne bi buy wàcc la mu koy jëfandikoo lu baree bari, suñu borom mën naa def tension boobu dem. Bari na ci nag ñoo xamante ne bi ci góor ñi dinañ ci dugg, muy mënuñu dugg ci jigéen góor ñi jamono ji seen problème yëpp impuissance sexuelle la. Bari na ci ñoo xam ne ay ndaw yoo xamante ni boo leen gisee ñoo gën a tëlee mag mun am 70 ans. Waaw nag lu mu ci mën a doon waxoon naa fi ay jamono, nee naa leen nit mës na ma poser question ne ma ndax dañuy yokk awra se ma leen waaw, Alxuraan moom la njëkk a andi. Parce que bu ñu gën duggee ci Alxuraan rek lépp dafay légal ci doomu aadama pour mu def ko. Ndax nit ñi dem jasab ñooñu mbirum cosaan la, am nañ droit bi, ñoom la concerné. Waaye ñun li Alxuraan andi la ñuy wax. Alxuraan dafay wax ne garab boo xamante ne bi wala tool boo xamante ne bi yaa ngi fa nekk di ko jëmbat di bay mu dem a dem ba dee, yoon la nga dundalaat ko. Muy Alxuraan ko is azaqnaa misaaqa baynakum wa rafa'naa fawqakum tuura xuzu maa aataynaakum bi quwwatin waskuru maa fiihi la'allakum tashkuruun. Kon tey jii Alquran mënuñu wax loolu wax koo xam ne xel mi du nekk ci sax ci jaxasoo. Am koo xamante ne bii tamit mën naa nekk ci sëy, waaye moom ci boppam dara du ci bëgg dara. Ñaar dafay am: néew kàttan, tële, impuissance dafa am. Waaye nag tële moom koo xase def, man mënuma ci dara, mu ma ko faj. Waaye ki nga xamante ni mënoon na ba mënatul, wala ki nga xamante ni bi ay siditam dafa dem ba mujj gi dafa am dafa fat, yooyu ñaan yooyu jëfandikoo la. Te ñi naa leen yëgal ñaan ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy faral di tële lu baree bare, ñu ñuy bind baatu bi nekk ci iza waqa'a wa maa in maskubin, wa maa in maskubin moom lay bind, mu ngi nekk sootu Waqi'a. Da nga koy bind 111, boole kook limon, jar ak jinjeer.
Wa maa u.
Wa maa in.
Wa maa in.
Wa maa in maskubin.
Wa maa in maskubin.
111 nga koy bind. 111 boo ko arrêté tey moo lay jox saman.
Saman.
Léegi soo ko bindee da nga koy boole jar, boole ko jinjeer, boole ko ak limon, mu nekk sa ndox nga di ko naan. Bu fekk parce que góor mën na toll moment boo xamante ni bii pour mu yëg boppam diggante xaru fajar lay doon. Bu xasee ba yeewu tey jii mën na yëg boppam, waaye am na ci ñu bari ñoo xamante nañ tëdd 3 mois woo xamante ni seen soxna duñ yëg ni sax dañu mel ni góor lañ tëdd. Maanaam yooyu sidit la, ci ndigg bi lay commencé. Ndigg bi nag maanaam dafay am yenn sidit yoo xamante ni bi ci colonne vertébrale bi moom mooy servi ndigg yi nga xam ne moom mooy téye góor ci naq bi. Léegi nag su demee ba bouché, maanaam ñaari rab da koy def, wala nga gént di sëy, wala nga nekk nit koo xam ne wàllu masturbation la. Xam nga masturbation nit da nga koy def tey. Ñu sa masturbation wàllu rab da koy def. Bu fekkente ne bi tamit di góor gi maanaam loolu da koy def, maanaam da koy faral di saxal. Bu ko defee ba nga xamante ni mi ngi jotaat boppam à 100%, bu mu ko arrêté, na bàyyi ba mu dem, parce que dafa am yenn ferñeent yoo xamante ni bii li wax rek muy góor dafa am ñaari ndox, maju ak waju. Ndox bi nga xamante ne bi moo woyof mooy bu tuuree ndox ba pare, bu awraam wàccee moom mooy des. Maanaam bu ci bari nag yoo xamante ni bi maanaam bari na ci ñoo xam ne seen problème mu ndox maju mooy am problème ba duñ mën am doom. Bu paree nag dañ koy yaakaar ni jigéen lañ, dañ yaakaar ni ku jigéen la, fekk ni ku góor ki tamit man yoom mën naa bañ a am doole.
Am doole.
Walax njaar yi mën na manqué. Manqué gi muy manqué nag mooy waral ñaare fi mu war a yegg ci soxnaam du fa yegg. Maanaam ni muy dalee góor ni lay dalee jigéen, parce que jigéen aussi da ovule yi mën na am problème boo xamante ni bi tamit mën na bañ a am doom, ak trompe yi mën na boucher. Yooyu yëpp tam mën na am li tax mu koy tax muy règle boo xam ne du normal, mën na dal jigéen. Ci wàllu mbirum tële nag, ni ma leen wax rek, néew kàttan ak tële dafa wuute. Bu fekkente ne bi nag ki nga xamante ne bi dem na, maanaam xel mi mbirum jotee sax dara du ci nekk, moom da koy faral di bind, da koy faral di bàyyi xel, nay bind qul a'uuzu bi rabbil falaq. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, aaya bu def mu daal di bind summun bukmun umyun fuhum laa, fuhum laa rek ngay def. Laa yi da koy baamtu, du ak yafqa'uun gi, laa laa rek lay def. Mu def ko falaxe bi jeex, naas bi tam mu def ko noonu. Mu daal koy bind. Bi mu ko bindee, bu fekkente ne bi xel mi daawul nekk ci lu baree baree bare, da koy boole ak xorom.
Xorom.
Def ci benn laaj ak benn bekk suukar, mu di ko naan. Parce que mbokki internet yi, li nga leen di may du loo xam ne day compliqué, parce que duñ ko mën a jàpp.
C'est vrai.
Falaxi naasi ngay bind. Falaxi aaya boo bind rek da ngay bind summun bukmun umyun fuhum laa laa, nga baamtu ko ñetti yoon. Andee ko ni nga ko bindee falaxi bi, andee ko ni nga ko bindee naasi bi. Soo paree na nga daal koy def ci butéelu Evian, def ci benn doomu laaj, xorom ak benn bekk suukar, mu nekk ndox mi nag dana naqari lool. Waaye boo ko naanee dans 30 minutes da ngay xool yow ni muy Non, boo ko naanee benn yoon.
Chaque jour nga koy naan wala?
Bu fekkente ne daf la sonal, boo ko naanee benn yoon da ngay bàyyi 5 jours, 6 jours, nga xam ne li nga naan dina def effet ci yaram. Parce que garab ñu ci bëree bëri dañ koy jox ni ne ko na ko jëf, na ko jël, na ko jël, na ko jël. Fekk bu fekkee ne sunguf la wala xas la, day am yenn deret yoo xamante ne bi mënuñu recevoir ren. Am na yenn deret yoo xamante ne bi dafa woyof, plante la ñuy jël. Léegi nag yooyu yëpp mënuñ ko naan fekk li nekk ci yaram bi naanuñ ko mu jeex, mu toog 5 jours wala 4 jours, xam ne dina mën a servir yaram bi ci baax.
Léegi nag loolu lañ doon may ñu beneen yoon, incha Allahu taala, ñu gën a mën a yaatal ci lu bare bare.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdou Khafor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal aussi yéen mbokk internet yi, di leen wax nii rek lañ koy defee saa su nekk ak seen chaîne YouTube DKR 221, di leen wax jaa ngeen jëf ba beneen.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.